RFM xibaar yi. Sunu Kër FM xibaar yi.
Suñuy Kër FM.
Jaajëfal leen ci ànd beeg teelu bi seen rajo Sunu Kër FM ci www.sunuker.com, waaye itam ci www.sunukerfm.com. Xibaar yi benn ñaari waxtu yi, li fi gën a fës.
Xibaar yi ci Suñuy Kër FM.
Sagar di xeeñ diggante ki nga xam ne rek mooy maire bu yees bi ñu tabb ci bopp moomeel bu Kaolack ak ñi nga xam ne rek ñooy agent yi liggéey foofu lee ca biir mairie ba. Coow li na kuru nag ndax yéexaayu payoor yi nga xam ne rek ñu ngi koy nemmeeku boobaak léegi def na 3 weer ak li nga xam ne sax mooy li ñu dagg ci seeni payoor, fas yéene ko yóbbu ca fa nga xam ne rek moom la ñuy wax lii di impôt. Daa ngeen teewlu jàngat bi ak seeni kàddu ci yële xibaar. Bu ñu ci noppee, daañu wax ak gëstu bés bu ñeel li nga xam ne rek mooy suukaru koor, li nga xam ne rek moom la ci diina wax, waaye itam ñenn ñi nga xam ni ci kër yi dañoo jàpp ni obligation la ci goro yi rek ñu jox seen goro yu mag yi di suukaru koor saay su weeru koor teroo. Ñaareelu xaaju xibaar yi ñetti ponk lay doon. Xibaar bi ci réew lañ koy dooree, toftal ci xibaar yi tàggat yaram, lépp yëglekaay yi xëy tey moo koy bural. Mbokk yi, ponk yangoog bu ngeen taaxirloo ñu faram fàcce ko.
Xibaar yi ci Suñuy Kër FM.
Ay weer dox ci li nga xam ne rek mooy diggante ba ñu ko tabbee ci bopp moomeel bu Kaolack, moom Serigne Mboup ak ñi nga xam ne rek ñooy agent yi liggéey foofule ca bopp moomeel ba nag, sagara ngi xeeñ ndax rek seen payoor yi nga xam ne rek dañu koy yóbbu ba ay le 15 jàpp ci li nga xam ne sax mooy 13 fan ci weer wi, ba ay nga xam ne rek daat nañu ko ci dindi, muy wàllum impôt ak yeneen yi nga mel, ba ci sax seen prime de risque yi ñeel ñi di chauffeur si dañu koy daal di rek dagg ci li nga xam ne rek mooy payoor gi. Ki nga xam ne rek moom moo daal di yëkkati ay kàddu jagleel ko li nga xam ne rek mooy boobule mbir ci wàllum payoor yi di Insa Gueye, ñu daal di teellu ay kàddoom.
Lii c'est notre patrimoine. Amuñ droit dugg ci bureau, amuñ droit dajji bureau. Ñu ngi réclamer li ñuy réclamer, réglé nañ ko, mu ngi en cours de traitement. Dañoo war a toog dallu parce que li ñu waxoon c'est clair: soit ñu jot suñ salaire wala duñ liggéeyati. Ñu ngi ñuy jox suñ salaire, le problème jeex na.
Impôt yi ñuy dagg ins ci la bokk.
Problème bi nekk ci problème mu salaire yi ba ñu koy fay muy durer pendant 3 mois. Le débat est en cours. Suñ paree dinañ teg la presse, dinañ wax. Ki nga xam nga lan laa bëgg nit ñi xam mooy fii kenn faralu fi kenn. Fii c'est pas des problèmes politiques. Ñun ku ci nekk sa mbubu agent municipal nga indi. On ne parle pas de politique. Pour régler problème duñ ko régler, sinon ku nekk dem régler ci ses problèmes. Dañ ne li nga xam ne moo indi retard, xam nañ ko, situé nañ les responsabilités. Ñi ci war a jël engagement, ñu ngi ci jël engagement. Mais comme te dama nekkoon ak samay nawle, li ma indi mooy dañoo dégg na am na xeex yu am, ñu ne nañ wàcc jéem a calmer xeex yooyu. Ñee du ma ñëw leen jiitu leen aussi ci seen position, comme dañoo àndoon dem négocier. Suñ paree dinañ ñëw ñu def un point de presse, édifier tout le monde. Mais
Voilà. Gannaaw jàngat bi nga xam ne rek moom la ci di Insa Diouf def ci wàllu wu ni mel, beneen jàngat bu soxna Roqee Sall amal ñeer ki nga xam ne rek mooy Amadou Elimane Kane bi nga xam ne moom itam ab agent municipal la, waaye itam di liggéey ci rajo bu mairie. Jàngat bi ñu teewlu ko.
Ay nit yu mer ba futtu gàddu seeni ay brassard rouge moom la ñu daal di nemmeeku fële ci diwaanu mairie bu Kaolack niki tey ci suba. Ana li ñu mel nag lu ko waral? Kii di Mamadou Elimane Kane mu ñu siy dikkaat.
Doxu ñaxtu bi li ko waral bëri na trop sax, mais objectif bi indi dëgg-dëgg génn bi tey ak toog bi mooy ay kilifa di liggéey depuis 3 mois. Bi sëriñ boobu ñëwee ci mairie Kaolack Ndangaan bi depuis 3 weer, kenn mënul fayeeku heure normale. Le 13 ak le 10 ak le 15 ak ay yooyu lañ fi fayeeku.
Fi mu nekk nii, gars yi fayeekuñu, nekk ci weeru koor. Même le gouvernement du Sénégal, même gouvernement Sénégal dafay bàyyi xel fonctionnaire de l'État yi bu weeru koor jotee, bu korité jotee, bu tabaski jotee. Yow nga ne ndongo daara nga, nit ñi nekk ci weeru koor. Xanaa yaari weer yi jiitu sax, bu nekkoon ne problème yooyu am na, ñu ne waaw, peut-être que li mu doog a yegsi la, mais bii moo gën a garaaw. Bii weeru koor nañ nekk, soxla ay lu ne ci weeru koor. Sénégalais bi xam na ko, surtout boo doonee musulman.
Bokk na ci li nga xam ne moom la ñuy naqarlu ba tey moo di condition yi nga xam ne moom lañ leen di liggéeyloo, ci sax pointage bi nga xam ne daal dinañu koy initier ci biir mairie.
Nga leen di liggéeyloo 8 heures du matin, ñuy ñëw di dang-dangi, teg leen fitna, pression pour ñuy signer chaque 8 heures. Bu 17 heures jotee ñuy signer, ñoom ñu nekk ci di kër kër yi, xamoo fu ñuy jëlee paas, xamoo fu ñuy jëlee lu ñu lijjantee ba ñëw à temps à 8 heures. Tey nga yeewu, ñu jox la suñu ay salaire pour nga signer ko, signé wul salaire yi, mu départ ne day dem umra.
Ñu ne nag retardu salaire yi jarul laaj, ndax rek kii di maire bi di Serigne Mboup, bépp société bu mu jiite rek jafe-jafe salaire dañu ko fay nemmee.
3 mois, mais lan moo waral loolu? Kenn du ko laajte ci Serigne Mboup. Li tax Serigne Mboup fayul, kenn du ko laajte. Serigne Mboup, société bu mu jaar, industrie bu mu jaar, il a des problèmes de salaire avec son personnel. Mais fii fayuñu. Fii ñun, nous sommes des fonctionnaires de l'État, ñun ñooy fay suñu bopp. Fayuñu, ñun ñooy fay suñu bopp. Ay fonctionnaires de l'État nañ. Salaire yi mu jàpp di ko dagg, di indi ay wàññi ay avantages yi yenn liggéeykat yi am, impôts yi mu dugg ci, dugg na ci lu ne. Man ni ma koy wooyee mooy l'ignorance en action. Dafa ne juux ci mairie bi, mais dafa mel ne dañ ko bumax ci mairie bi, moom ñëwu fi, dañ ko fi bumax. Léegi li ñu bugg dëgg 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 mooy na téléphone yi sonné, salaire yi dugg, ñu liggéey.
Fàttali nag lu toll ci 3 weer a ngi nii rek kii di Serigne Mboup ñu daal di koy installé file ci boppu moomeel bu Kaolack, waaye nag ñi nga xam ne ñoo di liggéeykat yi am mbetteel lool ci moom, ndax rek saa bu ñu waree fayeeku seeni ay salaire dafay daal di retard. Jàpp mu nekk nag loo xam ne ñu ngi koy ñaawlu bu baax a baax. Tey rek daal di génn ñoom ñëpp ne duñ fas xànc ak moroom ba dellu ci seeni ay bërëbu liggéeykaay tànk fayuñ leen seeni ay salaire.
Keneen ku yëy yàbbi ci biir mbir di ki nga xam ne rek mooy Abdou Ndiaye, di secrétaire général régional bu Confédération nationale ñee di travailleur bu Sénégal fii ci diwaanu Kaolack. Moom itam daal dinay addu ci wàllu ni mel, ñëw rek gunge ñi nga xam ne ñooy ay rakkam tey liggéey ci boobu les mairies ci seen mouvement d'humeur bi nga xam ne rek jàpp na ni ci seeni droit la ñu nekk di ko kaas. Abdou Ndiaye ay kàddoom, ñu teewlu ko ci micro Edi Birahim Ka.
Ñun dañuy sant Yàlla parce que tey jii boo xoolee njaboot gi benn la. Tey jii rôle CNTS mooy tey ay liggéeykat, ay travailleurs am nekk ci ay jafe-jafe, CNTS ñëw apporter leen seen soutien, pas soutien sax, ñëw ànd ak ñoom ci combat bi. Parce que je pense que depuis ce matin bi ma ñëwee ba léegi, maak travailleurs yi ñoo ànd. Lan moo xew mooy toog nañ ba tey le 11, salaire yi génnul ci mairie bi pour dem perception municipale bi. Travailleurs yi jëngoo ci la ñu jël salaire yi yóbbu ko perception municipale. Te loolu dañ ne tout employeur au-delà de huit amatuloo benn raison ngay téye salaire u travailleur. Donc loolu moo waral problème bi tey jii, parce que xam nga le salaire est sacré. Nit ki moom boo laalee salaire am da nga koy jot. Moom loolu moo waral tey mobilisation bi, ñëpp jógandoo. Mais problème yi bëri na, problème yi bëri na. Problème bu pointage baa ngi fi. Et puis problème pointage bi, man dégg naa ci lu nga xamante ni si wax dafa yéeme. Dans un premier temps bi ñu soogee ñëw, ay xale yu ndaw yoo xam ne xamuñu dara, nga jël bulletin de salaire travailleurs yi jox ko ñooñu, ñuy xool di véhiculer salaire u nit ñi, naan diw lii lay fayeeku, diw lay fayeeku. Kooku fa ban mairie la am ci Sénégal? Ban mairie ci Sénégal la am? Jël un retraité, un inspecteur de police boo xam ne dafa retraité, amul contrat, contrat am baaxul, kenn nangu ko, nga jël ko fekk fi ay agent nii leen yow yaa leen chef, mu leen di gundu xataal, jël ay retraité yóbbu leen police municipale. Loolu teguwul ci yoon. Loolu tam aussi tam ci problème bi la. Jël travailleurs yi nga xamante ne bi ay contrat lañ am ak la mairie de Kaolack, jël leen yóbbu leen UCG, ñu leen di jaam la doy dugaloo ci canal, te loolu kenn mësu ko fee gis. Loolu du dëgg, du yoon. Loolu tam ci problème yi la. Y a problème des femmes de charge. Femme de charge, Abdou Diouf moo ko créé woon. C'était pour yóbbu leen ci école yi, ñuy dimbale xale yi suñu bëggee xeex ak yu demee noonu ak traversé tali yi. Mais jël ay femmes de charge, def une équipe, naan leen yéenay léegi yéenay bale mairie bi, yéenay nettoyé mairie bi. Moo tax depuis 5 jours a ngi nii mairie baa ngi nii salté. Donc fi mu nekk nii problème IPRES bi aussi, chaque le 22 lañ daan fay allocation familiale. Aujourd'hui c'est le 11, ba léegi jotaguñ allocation familiale. Wala jot ngeen ko? Donc loolu problème bi loolu la quoi. Donc rien ne marche actuellement. Aussi leneen, man fi mu nekk nii personnellement, prime chauffeur yi, prime de risque 5000 francs par mois, 12 ans yi, 12 mois yi boo defulee accident muy 60 000 ñu fay la ko. Depuis boobu ba léegi, décembre ba léegi ni mënuñu fay prime de prudence. Loolu tegul fenn, rien ne marche. Et puis fi mu nekk nii man li ma gën a yéem sax du loolu. Rajo municipal Baa ngi nii, depuis combien de temps rajo bi fonctionné wul? Ci loo nga xamante ni bi ah yo 60 000 francs, 60 000 francs ñu maire bi di gérer un budget de 3 milliards, 60 000 tax rajo bi depuis boobu léegi rajo bi fonctionné wul. Loolu fan la tegu? Fan la tegu? Camarade, nañu waxante dëgg. Boo waxee ñu ni voilà, mi ngi waxati, mi ngi def nii def, mais foog ñu wax parce que dañoo accepter travailleurs yi, dañoo accepter travailleurs yi jiital ñu, ñu nangu loolu. Kon donc bu travailleurs yi amee jafe-jafe, c'est normal que ñu ñëw taxaw ci kanamu travailleurs yi, jàppale leen, assister leen. Voilà le problème.
Ñoom ñi doon yëngu ca bërëbu liggéeykaay boobu li di bopp moomeel bu Kaolack, ñoom soxna yi sax ñoom bokk ci ñi nga xam ne rek dañ leen daal di jébbal seeni lijaasa, dàq leen ba tax rek ñuy ñaawlu li ni mel, bay ñaax ki nga xam ne rek wala sax di woo ki nga xam ne mooy maire bu Kaolack, Serigne Mboup Ask, mu daal di leen di jëlaat ci li nga xam ne rek mooy maire bi, waaye itam fay leen seen koppar yi nga xam ne rek moom lañ fi jot a liggéey ci weer yi ñu génn. Càngat bi El Ibrahima Ka lañ ci àndal.
Dañoo toog ñiy liggéey am na 3 weer ba keroog le 2 ñu woo ñu téléphone nañu dàq nañ leen te fayuñu suñ xaalis, te liggéey nañ ba wàcc, ñu ngi yore 3 weer fayuñu. Loolu dafa métti te ñu ngi yor ay xale, ay jaboot lañu. Liggéey mairie bi yàgg nañ, am nañ ci 7 at, ñu toog ba tey ñu dàq. Ñu bëri nañ de, ñi ñu ngi nii ñëpp ñu ngi nii taxaw, bëri nañ torop sax, am na ñu bëri yoo xam ne ñëwuñu, ñoo doon bale marché bi ak ñi nekk ci mairie bi ak ñi nekk centre bi, ñëpp ñu dàq ñu, fayuñu suñ xaalis. Ñoo ngi nii toog marché waa ak mairie bi, ñëpp ñoo ngi nii toog, ñun ñëpp a ngi fa dëgg Yàlla. Ah, sonn nañ, ku ñu jàppale lañ bëgg. Ah, ñu jox ñu suñu xaalis, jëlaa ñu ñuy liggéey, ndax ci la ñuy yaakaar suñ borom kër yi, ci lañ leen di dimbale. Bu ñu joxee benn, ñu doole ci beneen mi ñaar, dimbale leen ñu nag, sonn nañ. Wasalaam.
Ñu métti mooy dañuy liggéey fii 3 weer fay ñu ba pare, ñu liggéey le premier ba wàcc, ñu xëy le deux ñu ne dàq nañ. Te mairie bi am nañ fi 7 at, depuis ba fi Mariama Sarr nekkee ba léegi ñu ngi si mairie bi di liggéey, di jàppale suñ doom yi, di jàppale suñ borom kër yi, ndax kenn ku nekk ñii seen jëkkër yi dañoo gaañu, ñii seen jëkkër yi seen loxo jotu seen ginnaaw, ñuy dimbale njaboot, njàngam école mbee daara ji yëpp jigéen ñi koy lijjanti. Ah, ñu xëy xëy rek ne dàq nañu, yore ñu suñ 3 weer. Ñuy ñaan nag ñu fay ñu suñ 3 weer yi ba pare jëlaat ñu si maire bi ñuy liggéey, ndax damaa yaakaar ne grand sëriñ bu nekkee ànd nawle bu muy wax lu dëggu la, damaa yaakaar ne su gisee jigéen buy souffrance ak njabootam war na leen a jàppale ci loolu. Man loolu laa yaakaar, waaye di ay woote ànd nawle te ñun lii ñu gisagum nii, man gisuma si sama bopp ànd nawle. Xamuñ lu tax ñu dàq ñu, defuñ dara, defuñ dara, jotewu ñoo kenn dara, da xëy heure de wàcc heure. Boo feebaree sax da ngay dem liggéey, boo feebaree sax da nga liggéey, bu sa doom feebaree nga dem liggéey. Kon buñ xëyee xëy ne dàq nañu, affaire bi daf ñoo jaaxal, te lëfi jaaxal nañu nag. Ñu ngi wax nag grand sëriñ ne na xoolaat, ñun ay jigéen lañ, dañuy daan suñ doole, sàccuñ, fenuñ, njaalawuñ, nekkuñ tam si ay tànki politique ak yii rek yaa ñu dugguñ ci yooyu. Nañu jàppale ñu liggéey, dimbale suñ njaboot.
Coow li na kuréel ci biir mairie bi tax ki nga xam ne rek mooy ki ñu toftal ci maire bu Kaolack daal di génn moom itam wax li nga xam ne rek moo waral yooyu le salaire daal di tardé, muy wuyoo ci turu yi nga xam ne rek mooy madame Tall di Ndiaye Mbow. Moom itam daal di ne yëkkati ay kàddu jagleel ko ñi nga xam ne rek ñooy liggéey ba tax ñu doon amal ab mouvement d'humeur foofule ci biir mairie bu Kaolack. Ñu teew lay kàddoom.
Tey nag dañoo xëyee li ñuy nga xam ne mooy benn mouvement d'humeur boo xam ne employé dañ ko amoon par rapport ak retardu salaire yi nga xam ne dund nañ ko ci biir weeru koor bi. Voilà, ñuy wax nag li ñuy njëkk a wax mooy vraiment bu ñu toogee waxtaan ak ñoom, xool aussi saytu li ñu mën a wax mooy par rapport ak niveau de responsabilité bi, maire li mu waroon def yépp def na ko, parce que maire liñ ko sant mooy mu signer salaire yi gannaaw vérification. Donc moom tamit bi mu ñëwee fekk fi situation boo xam ne ñëpp xam nañ ne maire bi dañoo nekk ci assainissement, demandé na ki nga xam ne mooy secrétaire général mu jël salaire yi di ko jébbal au plus tard le 25. Ñun nag dañu nekk toujours ci biir transparence. Le 25 boobu mu demandé woon, mun nañ wax ne déjà am na benn manquement au niveau interne, parce que secrétariat général bi mu waree jox maire salaire bi le 25 amoon na tuuti retard. Mais même dès le 2 jours bi mu leen fixé woon pour mën a fay salaire yi, vérifier doo nga mën a signer pour salaire yi, bi yoon daf ci def entorse rien que pour bañ salaire u employé yi tardé. Ci beneen côté bi itam, muy côté perception municipale, ñëpp xam nañ ne dafa am ay règles comptables yu bees ak logiciel ñu tuddee ko GFILOC ak règles yeneen yi muy seen fiche de paie yi. Demandé na woon, dafa am benn ay mesures yu bees yu bëri yoo xam ne daf ko demandé li nga xam ne mooy administration bi. Donc administration boobu, receveur constaté ci tamit ay lenteur. Xëy na bu amoon peut-être un peu plus de compréhension entre li nga xam ne mooy administration bi ak perception municipale, du ñu yegg si tey fii ñu yegg. Mais loolu yëpp itam mun nañu wax ne ci vie wu institution la bokk. Employé yi itam ñi ngi seen droit, mais li ñu mën a wax mooy maire moom, Serigne Mboup, li mu waroon def yëpp.
Def na ko vraiment à son niveau. Waaw, li ñu waxtaan ak ñoom bi ñu toogee mooy li ñu leen waxoon au départ, ne leen ñun dañu nekk ci transparence, dinañ situer niveau de responsabilité yi. Defe naa secrétariat général, li nga xam ne ci moom la incombé te mu war koo rectifier, wax nañ ko ko te jël na ci dëgg la. Mais je pense que niveau de collaboration ak de compréhension entre moom ak secrétariat général bi, il faut que mu gën a fluide pour que ñu bañ a arriver situation wu xëccoo yu.
Suñuy Kër FM.
Woyal xibaar yi, wax ak suñu jàmbaar yi nga xam ne rek ñi ngi ci kaw tali bi, ñoom itam di def liggéey bu mucc ayib. Li nga xam ne rek mooy douane bu Sénégal, ñoom itam daal nañuy amal ab saisie, waaye ci loole sax daal nañu koy yóbbu ci àll ba lakk ko ci xayma mu toll ci 31 milliards ci li nga xam ne rek mooy sinébar ak lii di drogue yi nga xam ne seen biir daal nañ ci nemmeeku lii di morphine ak li nga xam ne rek mooy méthamphétamine, yoo xam ne ay composants yu nekk ci biir sinébar te mën a lool li nga xam ne rek ñooy ndaw ñi. Kii di colonel Bourama Diémé moo amal li nga xam ne rek mooy boobule opération, di directeur régional bu centre bi. Ñu teewlu ay kàddoom ci micro Cheikh Tidiane Dansokho.
Tey dañu bëgg a daje fi pour lakk li nga xamante ne mooy produit garab yi, produit yëpp muy drogue ak garab. Donc c'est pour tout simplement won population sénégalaise que xeex bi du xeexu force de défense ak sécurité muy takk der yi, mais xeex ñëpp la, parce que garab yi ak drogue bi lu muy def ci lu bon ci population bi moo tax donc ñuy ñaan population bi ñu mën a dénoncer trafiquants yi, xeex bi ñu jàpp ci, comme ça ñu mën a éviter situation yi. 2021 à 2000 ci premier trimestre 2022 bi, ñu ngi jàpp li ñu xayma ci chanvre indien 12 tonnes, donc 994 kilogrammes. Donc muy ci buñ ko xaymaa ci xaalis mu nekk 1 milliard 39 millions 532 mille 800. Donc ci wàllu drogue yi ñuy naan méthamphétamine, donc ñu ngi jàpp 6 kilos méthamphétamine, duñ koy évaluer dafa cher, mu nekk 690 millions francs CFA. Donc pour médicaments yi nag, au total zone centre mu ngi jàpp lu mat 39 milliards 893 millions 501 526. Donc lépp buñ ko xayma ci xaalis, donc direction régionale centre mu ngi jàpp lu toll produit yi nga xamante ne produit bon la 41 milliards 623 millions 33 926 francs.
Suñuy Kër FM.
Jeexal pàcc gu njëkk gi ak bés gëstu bés bi ñeel li nga xam ne rek mooy suukaru koor bi nga xam ne tere naa nelaw jigéen ñu bari jamono ji, ndax ñenn ci seeni askan dañuy jàpp ni rek obligation la, maanaam lu ñu war a def la par force, ba tax sax ñenn di ci am problème ak seeni waa kër, rawatina seeni borom kër. Ana li nga xam ne rek moom la ci diina wax? Jàngat gi ak Ndeye Yali Fall.
Fii ci diwaanu Sénégal, at bu Yàlla sàkk bu ñu tollee ci weeru koor gi nag, ñu gis ne jigéen ñi daal dañuy amal li ñuy duppee suukaru koor. Mu doon nag ab mbir moo xam ne dañ ko def comme li ñuy duppee ab tradition, muy jur jafe-jafe saa yu Yàlla sàkk ci jigéen ñi. Mama Ndeye Fatou Ndiaye di njiital association Bokk Jom bu Daaru Raxmati.
Suukari koor yi ñuy joxe, barki démb rek fekk naa wax ju rëy xuloo ba bay ñu ne dafa am ku indi woon matériel koor di ko jaay, am ku ci jël warooru 8000 di ko jël, ko wax ko ne ko maa ngi ñu indi la 4000 yi. Bañ commencé um ba tey la lan mu indiwu ko, coow lu bari am fa juddu fa. Man lii lan moo ko jar ci àddina? Parce que looy def rek da nga ko war a man, soo ko mënul bu ko def.
Bu ñu sukkandikoo ci moom ba tey, Ndeye Fatou Ndiaye moom ñuy xamal ne lii di suukaru koor moom, bu njëkk nañ ko daan amalee ak léegi moom wuute na lool.
Ndax jamono bu njëkk da nga am sa genn waa libaru tàndarma su la suukar jox mag ma nga xam ne def nga ko yaay ca koñ ba, wala nga seet sëñ daara ba nga wóolu ca koñ ba jox ko ko, wala sa doom di jàng nga ne ko ah dama joxal ma sëriñ bi lii, te boo ko jox sax da nga koy nëbb na ko dewal yëttu ko sëriñ ba te ñëw. Léegi nag gis naa ni yenu wëlis di teg, ñii naan jaaro or, ñii naan télé, waaye xëy na dañ koo man, waaye buñ ko mënul danañ ko gis, ndax àddina juróom-ñaar booy def te defal loo mënul rek doo mujj fu baax. Waaye am na ñoo xam ne sax mënuñu ko, ndax fa muy mujj ci coow rek la, ñi ciy dem police, ñi ci dem tribunal.
Ñu daal di ko dugal nag bu baax a baax ci li ñuy duppee culture sénégalais, naam sax su fekkente ni anam gañ koy defee moom charia daal dina ko dàq. Imaam Xaadim Wilaan.
Kenn du ko génne ci ak jaamu Yàlla. Wa yut'imuuna taama ala hubbihi miskinan wa yatiman wa asiran. Waaye nag it nag day fekk ne lépp lu jullit bi def, lam man rek la ko suñu borom sant. Laa yukallifu llahu nafsan illa wusaha. Yàlla tegul kenn lu manut. Li nga man di ko def li wajhi llahi taala al karim, xam ne wa ma umiru illa li yabudullah muxlisina lahu diin. Jaamu kooku mooy gi suñu borom di nangu. Kon buñ ci indi sunu kàddu yi di ko jàngatee ci njàngaleem lislaam, mooy ne joxe moom bu ko ak cellal lalut, sunu borom lalu ko, amul njëriñ. Kon loola mooy li nga xam ne moom lañ ciy jiital ci wax ko. Du loo xam ne day nekk farata ci nit ki, su ko deful day mel ni amul koor. Déedéet, day niru lum la teg te manoo ko. Loola moom islam sant ko kenn.
Imaam, ana kan moo yelloo lii di sukkaru koor?
Loola ka ko soxloo mooy al fuqara wal masakin wal muhtajin. Ñooñu mooy ñi soxlawoo loolu, mooy way ñàkk yi, way soxlawoo yi nga xam ne tey soo leen ko joxee, leer na la leer Yàlla ne jox nga koo xam ne soxla woon na. Boo koy joxe ngir puugarewu, di ko joxe ngir wonewu, loole ñun ñëpp xam nañ ne alxalaalu bayyinun wal xaraamu bayyinun.
Jaajëfal ko moom Ndeye Yali Fall ci élément bu am solo boobu le. 2 waxtu moo jot ba tegal 10 simili ak 9, ñu sóobu ci ñaareel xaaju xibaar yi. Dañ koy daal di dooree ak xibaar yi biti réew, dañ koy dalal moom soxna Roqe. Maa ngi lay ziar. Mbaa yaa ngi am jàmm?
Bu baax a baax.
Ay ca xibaar yi biti réew, dañu koy daal di dooree ca Sahara occidental ak front di nga xam ne rek mooy Polisario, daat nañuy rek dagg seen contrat bi doxoon seen diggante ak lii di Madrid.
Noonu la fa demee, ndax ñi ñuy wooye Front Polisario bokk ci mouvement indépendantiste bu Sahara occidental, ñoom nag daal di nañuy xamle ni ki démb ci dibeer gi ne daal di nañuy dakkal lekk bépp jëf boo xamante ni doxoon na seen digganteeg réew mi di Espagne, gannaaw rek ba waa Maroc daal di leen jàppale tànk ci dossier bi nga xam ne yàgg na lool depuis colonie espagnole.
Mu ngi noonu, diwaanu Hong Kong la ñuy daal di wutali ak taskatu xibaar bi nga xam ne rek ko xereñ la woon, dañu ko daal di teg loxo jëm ci li nga xam ni mooy wàllum séduction.
Li ñu mel nag, ñi ko amal moo di police bi nga xam ne moo ngàlloo lépp lu jëm ci wàllu ko kaaraange ca biir réew ma. Ñu ne nag journaliste bi dafa daal di génnee ab dossier boo xamante ne ni ab complot la woon ñu dencoon ko jëm ci wàllum état, moom nag mu daal di koy publier. Li ñu mel nag moo tax rek ñu daal di koy jàpp. Ñu ne nag du guleet ñuy jàpp ay journaliste foofulee ca réewum ca dëkk bii di Hong Kong, gannaaw rek dëkk bii di Pékin daal di teg loxo waa Hong Kong foofee ca diwaan nu mu tudd sax Ndeye Marie Dabo, diwaanu Chine.
Mu ngi noonu, dañ daal
Seen turi dëkk yi ñoo yéeme.
Noonu nga daal di rek jeexale ak Ukraine bi nga xam ni lu toll ci 10 doomi aadama, lu toll ci 10,000 doomi aadama daat nañu rek ñàkk seen bakkan ca fa ñuy wax Mariupol. Ki nga xamle mooy président bu Ukraine di Zelensky.
Moom moo ko xamle ni ki tey rek ci ab rapport ne rek lu toll ci ay fukki junni junni doomi aadama ñoo daal di ñàkk seen bakkan ci jàmmaarloo bi nga xam ne amoon na ci dëkk bi ñuy wooyee Mariupol, daal di faree ci bët saalumu Ukraine. Moom nag, moom njiita réew ma di Zelensky, mu ngay woote wallu rek ne ñoom nañu amal guerre bi ci wàllum diplomatie. Si di wàllum diplomatie boobee sax la kii di chancelier autrichien bi di Karl Nehammer, moom nag di war a dem fële ca diwaanu Moscou niki tey rek ngir janoo ki nga xam ne moo di njiita réewum Russie di Vladimir Poutine, gannaaw rek ba nga xam ne daal di nay dem fële ca diwaanu Ukraine, daal di waxtaan ak ki nga xam ne moo di njiita réew ma. Ñun mu ne nag day dox rek li nga xam ne moo di tànk jàmm, ndax jàmm rek dellu si waat ci diggante ñaari réew yi. Ndeye Marie Daawa, xibaar yi biti réew jaar na fii buuree, di leen ñaanal kenn lu jàmm.
Yàlla jàmm yàgg, di ko ñaanal kenn lu jàmm moom soxna Roqaya. Nis gis ñu dikk ak yéen ci xibaar yi tàggat yaram. Xibaar yi tàggat yaram dañu koy daal di rek dalal moom coach Abdoulaye Senghor, ziar naa la.
Delloo siyaar, soxna Marie.
Waaye nga am jàmm?
Ñu ngi sant bu baax, alhamdulilah.
Ay ci xibaar yi tàggat yaram dañu koy doore ak Ligue 1 sénégalaise ñeel 17e journée bi. Kii di AS Pikine moom daat nay kajji kii di Jaraaf ci kaw podium bi.
Mi ngi noonu nag ci ab choc bu mucc ayib nag doxoon diggante ñaari équipe yi nga xamante ne nag ci ndoxteelu saison bu yees bi nag ñu ngi daal di wone lu mucc ayib. Noonu nag AS Pikine nag moom moo mujj am ndam nag ci kaw ñii di waa Jaraaf nag. Loolee nag daal dinay coûter sax li nga xamante ni moom mooy place su podium bi nga xamante ni Jaraaf daal dina koy amal nag ci championnat. Mu mel ni que rek moom AS Pikine moom moo daal di jël place am ci boobule classement championnat Ligue 1. Ci beneen wàll ga nag, jàppale ni sax Gorée moom daal di ndaxmelu ci diggam ak Guédiawaye FC mi ko daan 1 bal ci dara nag. Jàmbaar moom moo daan ñi di waa Dakar Sacré-Cœur 1 bal ci dara nag. Casa Sports am ndam ci kaw Génération Foot 1 bal ci dara nag. Touré Kunda moom daal dinay lajj ci diggam tegam kii de waa Douane nag mi ko daan 1 bal ci dara. CNEPS Excellence naka noonu moom itam daal di ndërmalu ci diggam ak ñii di waa Linguère 1 bal ci dara, soxna Marie.
Mu ngi noonu, basketball la ñu daal di wax ak National 1 féminin. Kii di Jeanne d'Arc moom daal dinay rek jàll ci boobule Flying Star ba mu daane ci 84 contre 58.
Mu ngi noonu, mu doonoon sax li nga xamante ne moom mooy juróom-benn lu wërngal nag National 1 ci jigéen ñi nag. Jàppale ni sax équipe Jeanne d'Arc boobee nag moom moo daal Dominer débat yi nag ci boobu la jongante nag, ndax nag ndaw kii di Dame Diouf nag daal nañu dominer li ko dalee premier ba ñeenteelu quart-temps ba nag. Loolee nag ki nga xamante ne sax gën naa ràññeeku ci boobu la jongante di Kaba Diakité ak ñi di waa kii di Ndeye Ñaaña wàcc, ñoo ñi nga xamante ne nag daal nañu dugal ci lu toll ci 40 poñ ñoom ñaare nag ci duel bi nga xamante ne nag daal dinay opposé woon ñi di waa GIA ak ñi di waa Flying Star ci wàllu basketball.
Ñu daal di rek utali bitim réew, dem ba diwaanu Égypte. Kii di Carlos Queiroz moom itam daal dina tekkee ndombal tànkam ca boppu sélection bu Égypte.
Ci ay ab bataaxal lañ ko daal di fësal nag, fédération égyptienne bu football nag daal di xamle ne kii di Carlos Queiroz nekkatul sélectionneur Égypte. Moom Carlos Queiroz nga xamante ni ci atum ci weeru septembre la fa daal di ñëwoon nag yore équipe bi di Égypte nag, gannaaw ba nga xamante ni daal di nay yóbbu équipe bi ci finale Coupe d'Afrique des Nations nag, Sénégal daal di ko ci daan nag. Gannaaw loolu itam li nga xamante ni moom mooy barrage Coupe du monde 2022 nag noonu doon beneen désillusion ci coach portugais bi nga xamante ni moom mooy yore woon Égypte nag. Noonee nag fédération égyptienne bi nag na daal di nay séparé wu ko technicien portugais boobu nag, laataa rek ñuy daal di xoolandi ana kan la ñuy daal di tabaat yees mu daal di nekk ki nga xamante ne moom mooy sélectionneur Égypte, laataa rek ñuy daal di dégmal éliminatoire CAN 2023 bay nar a xewee fële ca diwaanu Côte d'Ivoire.
Muy noonu, championnat européen la ñu daal di àddu ak gonek Bambale gi Sadio Mané. Ni ki démb moom itam la doon fête lii di anniversaire am. Ci noonee sax daal dinay amal ab bii bu ràññeeku ci seen diggante mook di Manchester City.
Moom Sadio Mané, champion d'Afrique nag, daal dinay fêté anniversaire am ci anam yu mucc ayib, gannaaw ba nga xamante ne nag ci soog bu doxoon diggante Liverpool ak Manchester City, ñaari équipe yi nga xamante ni jamono ji ca diwaanu Angleterre ñoom ñooy daal di xëccoo li nga xamante ne moom mooy podium bi, maanaam place bu njëkk nag ci classement bi nag. Noonee nag ni ki dem nag ñaari équipe yi daan laale nag, moom Sadio Mané sax moom moo daal di sauvé ñi di waa Liverpool nag ci ñaareelu but bi nga xamante ni nag moom moo ko daal di dugal ci boobu la jongante. Ci noonee nag ci diggante ñaari équipe yooyu nag mu ngi nekk ci benn poñ bi nga xamante ne daal dinay dox seen diggante. Manchester City nag moom moo nekk ci bopp moomeelu classement bi nag, Liverpool daal di tofoy ci kawam nag. Noonee nag mu doon ab classement bu serré nag fële ca diwaanu Angleterre. Noonee nag yeneen i match itam, jàppale ni Brentford moom daal dinay daan ñi di waa West Ham 2 bal ci dara nag. Crystal Palace bu Cheikhou Kouyaté moom daal di ndermelu ci diggam ak Leicester City mi ko daan 2 bal ci 1 nag. Norwich City moom moo daan Burnley 2 bal ci dara nag. Ci beneen wàll gi nag, jàppale ni ca diwaanu France, Bordeaux nag moom moo daan ñi di waa FC Metz 1 bal ci dara. Lille moom daal dinay tembo ak Angers, ku nekk am benn bal. Nantes daal di tembo naka noonu ak Brest, ku nekk am benn bal. Monaco bu Sofiane Diop moom moo daan ñi di waa Troyes nag 2 bal ci 1 nag. Lens moom daal dinay am ndam ci kaw Nice 3 bal ci dara. Lyon daal di tembo ak Strasbourg, ku nekk am benn bal. Marseille moom moo daan Montpellier 2 bal ci dara nag. Noonee nag moom Bamba Dieng itam, ndawal Sénégal boobu, daal dinay ràññeeku ci boobule jongante ak benn but. Mu ngi soxna Marie, xabaaru tàggat yaram daal dinay buur. Cant ak ngërëm ñeel na la.
Cant ak ngërëm ñeel na ko moom Abdoulaye Senghor ci li nga xam ne mooy xibaar yi tàggat yaram. Ngeen taaxee lu ñu dikk ak yéen ci ponk bu mujj bi ci yële xibaar.
Xibaar yi ci suñuy Kër FM.
Dañu ko daal di dalal moom Mouhamadou Junior Cissé ci li ëtt yëglekaay yi xëy fësal. Maa ngi laa ziar.
Maa ngi laa delloo siyaar, Alaaji.
Waa Marseille ñu ngi lay nuyu.
Mbaa yaa ngi am jàmm? Waa fan?
Waa Marseille.
Marseille.
Marseille bu Sénégal ñu ngi lay nuyu.
Ah, d'accord.
Waaw, damaa demoon Marseille bu Sénégal.
Marseille mooy fan moom?
Saint-Louis.
Ah, Ndar Géej.
Waaw, Marseille bu Sénégal.
Sama dëkku maam la.
Ayca, ana lan la ëtt yëglekaay xëy fësal tey ci altine ji?
Dal leen ak jàmm. Ëttu yéenekaay ni ki tey ñu ci bari daal dina ñuy xëye kujje politique gi nga xamante ni daal dina ñuy jël luñ duppee réel def ko seen moomeel, bàyyi fële Association des maires du Sénégal. Yéenekaay bi di L'Info Quotidien daal di ci xëy ni ki tey naan ñu mise en place d'un cadre parallèle ñeel lii di AMS. Sonko ak ñamu àndal jamono ji réel la ñuy wuyoo, maanaam ci gàttal ab réseau des élus lañ daal di taxawal. Noonee ñoom ñi Fare ci Yewwi Askan Wi, maanaam maire kujje politique yi, daañu ne ñi taxawal seen kuréel ngir rek mën a jàppalante seen biir. Yéenekaay wi di 24 heures daal di ci xëy naan ñu Yewwi Askan Wi daal di nañuy dëggal seen bopp ci kuréel gi ñu duppee Réel. Ñoom ñooñee mu mel ni que ni lépp lu ñu woote dëgg la ci ñoom, ndax taxaw nañ temb di àndandoo ngir xàccandoo di dóorandoo, bàyyi kuréel gi nga xamante ni moom moo di Association des maires du Sénégal. Yéenekaay bi di Source A di ci ñëw ni ki tey naan ñu après avoir accouché le Réseau des élus locaux du Sénégal, maanaam Réel, ñi nga xamante ni ñoom ñoo di waa Yewwi Askan Wi ñu ngi sàkku ci AMS ñu daal di leen di jox seen tontine, maanaam seen wàll ci gafaga gi, ñu daal di leen koy delloo, ndax ñoom ñooñee gis nañ ne am nañ ci wàll. Mu mel ni que ni mbir mi daal dina taqarnaase. Vox Populi daal di ci xëy naan ci Sonko ak ay ñooñam daal dinañuy passé à l'acte. Mu mel ni que ne ab duel dëgg la ñuy am ci diggante kuréel gi ñu duppee Réel ak kuréel gi ñu duppee AMS, Association des maires du Sénégal. Ab jàmmarloo moo ci nar am ak lum ci mënti doon. Am na ñeneen ñoo xamante ni daal dinañuy tàmbali lii di jàmmarloo bi. Yéenekaay bi di L'Observateur moo ñu koy xamal nañu lu ñeel élection législative yu 2022 yi, njiitu réew mi Macky Sall daal dinay lancé ab assaut contre ñi nga xamante ni ñoom ñoo di waa Yewwi Askan Wi ak képp koo xamante ni bokk nga ci moom, fas yéene xajamal cerem. Moom njiitu réew mi Macky Sall du la ko may benn yoon. Loolee sax tax ba ni ki samedi gi mu daal di oote ab réunion ngir tax dëxëñ ab plan d'action ngir rek ay nitam mën a jublu ci ay doxalinam, waaye itamit fexe ba gagné capitalu Ndakaaru di sunu gaal, muy Dakar goo xamante ni jàpp nañ ne njiitu réew mi Macky Sall ay yoon yu bari daf koy perte ci élection yu ñu dëgmal. Moom njiitu réew mi Macky Sall xalaatul benn yoon pour perte ko. Yéenekaay bi di Bës Bi Le Jour naan ñu Macky Sall daal dinay ràngartiku ñii di troupe, maanaam ay nitam la daal di ràngartiku, waxtaan ak ñoom, waaye itamit tëral benn planning ngir ñu mën a jëm sa combat bi, combat boo xamante ni du mës a fay waaye itamit du mës a jeex. Mi ngi ci biir yéenekaay bi di Sud Quotidien, mu ñuy xamal ne ab rentrée politique post Covid la ñi nga xamante ni ñoom ñoo di waa Parti socialiste doon amal, maanaam ci gàttal ñoom ñooñee dañ doon dëpp seen bopp. Aminata Tall, Aminata Mbengue Ndiaye ci biir yéenekaay bi naan ñu PS mësta dee te du mës a dee, faw rek nit ñi bàyyi seen wax yi nga xamante ni ñu ngi koy def di ko ngàll ci ndoddu Parti socialiste miñ jàpp sax ne deena ba faw te dootul jóg. Moom Aminata Mbengue Ndiaye jàpp na ne buñ joxantee loxo yee liggéey liggéey bu am solo rek daañu mën a jëm sa kanam. Yéenekaay bi di Alerte Quotidien noonu la ñëwaat ci Aminata Mbengue Ndiaye ak liggéey bi nga xamante ni jàpp na ne buñ ko sumbee daañu dem. Mu mel ni que ne gone yi fare ci bureau politique bi nu mel daal dinañ yëq lu mel ni xeme Aminata Mbengue Ndiaye, yuuxoo lañ ko def, bàyyi luñ ko dara, ndax ñoom ñooñee jàpp nañ ne Aminata Mbengue Ndiaye jamono ji luy njiig njaag moom moo de njaag, moom ak Serigne Mbaye Thiam, ndax ñu ngi diik ak seen bato gii di Parti socialiste nga xamante ni boo muyul du am mucc. Keneen koo xamante ni jàppoon nañ ne du am mucc moom moo di kii di Idrissa Seck Ndaamal Kajoor. Ci biir yéenekaay bi di Walf Quotidien mu ñuy xamal ne daal dinay wàccaat ci kaw suuf, moom moomee daal dinay wàcc ci terrain bi, commencé amal ab liggéey ñeel li nga xamante ne moom moo soxal mbiru parrainage bi nu mel. Yéenekaay bi ci noonee la ci ñëwaat ci anam bi mu gën a yaatoo. Beneen yéenekaay bi ñëw ci beneen xew-xew moo di La Turbine, muy xamle ne ñi nga xamante ni ñoom ñoo di organe de presse yi, bu ñu àndul di xàccandoo di dóorandoo rek ci faatu lañ jëm, maanaam tàgge nañ leen ba noppi te ñoom ñoo ñee kenn deewugu si. Yéenekaay bi di Teral Quotidien di ñëwaat ak ñun ci trafic de bois yi nga xamante ni am nañ ko ca Casamance, waaye itamit ak trafic de chanvre indien bi, yamba gi nga xamante ni ñu ngi ko doon trafiqué. Assaut bu armée bi am tax na ba yamba moom doxatul fële sa diwaanu Gambie. Dakar Times di si ñëwaat naan ñu conséquence su intervention wu l'armée bi kañ du lenn lu dul ñàkkub yamba gi nga xamante ne mënoo kaa gis jamono ji. Mu mel ni que ni waa Gambie ñu ci bari tuxkatu taay moom seen bopp tàng na jër, ndax mënatuñoo teg gët lii di yamba. Libération daal dinay xëy ci mbir mu yéeme gu xew fële sa diwaanu Louga ak soxna si nga xamante ni daal dinay ñàkk bakkanam fële sa hôpital Amadou Sakhir Mbaye bu Louga. Yéenekaay bi di ñu xamal kii di Astu Soxna dafa mujjee ñàkk bakkanam gannaaw ba nga xamante ni daal dinañ koy yóbbu 9h30 minutes du matin ca bi fële nga xamante ni moom moo di l'hôpital ba, mujjee faa nekk ba 5 heures du matin, mujjee ñàkk bakkanam. Loolee ñu jàpp ne ab négligence médicale moom moo fa am, waral ba procureur bi daal di teg ci banc wu accusé yi ñi nga xamante ne ñoom ñoo di responsable hôpital.
Ba ak ki nga xamante ni moom moo di sage-femme ba. Yéenikaay bi mi ngi ñëwaat ci népp noo xamante ne noonu la demee, tontu ya nga xamante ni sage-femme ba mi ngi ko doon yëkkate ak doxalinam ñeel soxna soosé nga xamante ni ñoom ñooñee faree ci corps bi nu mel jàppoon nañ ne programmé wuñ ko. Mu mel ni que ni Ndeye Marie Dabo, mbir mi jéggi na lool. Ma yem ak yéen fii ba suba ak jàmm.
Cant ak ngërëm ñeel na ko moom Mouhamadou Junior Cissé ci la ëtt yëglekaay yi xëyee tey, mooy daal di yëkkati jotaay xibaar yi 2 waxtu yi. Di leen ñaanal kendaluk jàmm, di ko sàkku ci yéen. Jërë ngeen jëf.